Bismillah, barke borom Tuuba. Boo demee ci Silsilatul Huda wa Nuur, dañoo laaj Muhammad Nasiruddin Albani ci page 111, ne ko asail, kii laaj daf ne: hal yajuuzu li zawji inda mudaabati zawjatihi, maa dañoo juum fii, an yardaa min xalibiha? Ndax dagan na ci jëkkër ji buy foo ak soxnaam, maanaam di kooraakoor di bëre, moo nàmp ci soowum soxna si, ay min sadiha, maanaam ca ween wa, moom moo ci ween wi naan ci soow mi, soow mi nga xam ne ration alimentaire liir bi la, xale bi, ndax dagan na jëkkër ji di ci naan? Xam nga bu doon mën a dama naan ko daganut, parce que soowum jàmbur la, te soowum jàmbur ba ko yàllay defar pour xale bi la, du pour mag mi. Lu sax doo yem ci li nga war a yem rek di naan soowum jàmbur? Waaye cheikh bi nee na, Albani, maa fiihi maanihu, amul dara lu koy tere. Li mu wax nag dëgg la, waaye damaa xamul lan moo tax wahabis yi ngeen di laaj laaj yu bandi yi rek. Lu tax ngeen di naan soowum xale bi, sëñ bi? Soow mi xale bi ko moom, ration alimentaire am la. Est-ce que yow bëggoon nga, yow borom kër gi, nga liggéey ba wàcc, añ bi la soxna si cibbal, keneen lekk ko? Waa ji daal moom boolewu ci yoo xam ne ko jazakallahu xayran ustaazana, yàlla na la yàlla fay yiw, yow suñu ustaaz boobu, yow suñu ustaaz bi. Albani ne ko wa iyaaka, yow tamit yàlla na la yàlla fay yiw. Kon yow mi doon laaj fu masala mi toll, lii moo fi jot a génnaat. Jërëjëfe borom Tuubaa.
Mon problème ndax oo ma fii dama ñaan xaalis lépp ma lu may fay.
S'il te plaît, pas ñaan lépp lépp lépp. Naroon na fay nga ni ma jëlal.
Yaxya, Yaxya, ba ngay wax daggu la de.
Man ku ma leb ma may la, dama leb ma may la, nga may oo di ma lebaat. Ma Waaw non, mais tais-toi, nga oo di ma lebaat, dama kun da ngay wut di leb rek.
Ah, très bien, il faut dire.
Ñun taalibe Baay, ñun taalibe sëñ Cheikhul Xadim yi, ñun taalibe Seydina Limaamu yeeg, ñun taalibe Njaasaan yeeg, ñun taalibe Laayeen yeeg, maanaam daal ñun waa bidaa, ñun waa bidaa, suñu notre chemin n'est pas dedans. Waxtaan leen seen biir, waaw, ndax yéen yoroo leen ba pare bëgg moom nit ñi. Xam nga ñun gàmmu nañ, màggal nañ, appel baa ngi nii di ñëw, lebuñu, ñu ngi baax, xuloowuñu, kenn àttewuñu, parce que ñun suñu xol yi ubbi ouvert ñun même bu ñuy lebelante sax entre sutura la, mais yéen ci kaw ngeen koy def. Yàlla seetaane xeeb dolli. Waaw, lii yàlla bu mu yem fii, na gën a wëy. Taxit yéen te waroo leen di xuloo, ndax fi mu ne boo leen xuloowee ak appel bii di ñëw day am beneen problème. Da ngeen di bàyyi ba appel bi pare, ba appel bi jàll, ngeen doog a xuloo, te sax du fi xaj, ndax bu appel bi jàllee Kazu Rajab bi ngi ñëw, màggalu daaru, koor, kori, gars yi wax xel ko maam yi ne ci kanam moo bëri daal. Bu dimbali leen ñu rek, bu leen xuloo, waxtaan leen ba juboo rek. Waaw, mbokki jullit yi, tey nag dama leen di indil ñaari gàmmu, muy gàmmu Medina Baay ak gàmmu suñu mbokk bëride yi. Semaine bee indil naa leen gàmmu Tuubaa, Tiwaawoon ak Laayeen, ngir bañoon vidéo bi gudd moo tax ma dagg ko fa nag. Tey ma indil leen gàmmu Medina Baay, tubaari fa kàll Cheikh al Islam. Gis ngeen, waaw, moom def nañ seen bidaa ci ni mu waree. Biñ paree foofu, gis ngeen suñu bërëb bi, suñu saal bi, nu mu taaroo, di ñaan yeneen yi gën a taaru yi ñëw. Ba ma jógee foofu nag, jël naa vol, waaw, dem ba ca mbokki bëride yi, ñu weex ñi, ndax ñu ñuul ñi xool naa leen, mais gisuma fu ñu gàmmoo ñoom, mais ñu weex ñi moom gàmmu nañ. Ñoom gàmmu nañ seen gàmmu, ma bàyyi leen ngeen seen gàmmu bëride yi. Waaw, ni ngeen di gisee noonu, ñoom seen gàmmu lii la, ñoom seen gàmmu tubaari fa kàlla, yàlla na seytaane xeeb dolli seen gàmmu. Kon lii lañ indi woon ci gàmmu Medina Baye ak gàmmu bërëde yi. Di leen wax nag ne leen appel bi mi ngi ñëw, kon bërëde yi waaji leen, waaji leen.
La julli yi ñuy julli, sëgg ka siggin ni wax yi ñuy wax jëriñu ko dara, yokku ko dara, wàññiwu ko dara itam. Wax na ci xadis qudsi boo xam ne Sayyidina Muhammad moo ko nettali, mooy: yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum ala qalbi atqa rajulin minkum ma zaada fi mulki shay'an. Masalan yéen nit ñi, sama jaam ñi, ña jiitoon mooy ca aadama ba ki mujj a judd, Ak nit yeeg jinne yi yëpp it, buñ maase woon mel ci mbaax, ki gën a baax ci jaam ñi ñu mel ni moom ci mbaax, du yokk ci sama nguur gi dara. Ñoom ñëpp buñ gënoon a bon it, ki gën a bon ci jaam ñi mel ni moom ci mbon, du wàññi ci sama nguur gi dara. Kooku nag Yàlla nga xam ne moom, yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraau ilallahi wallahu huwal ganiyu alhamid. Yàlla moom soxlawul dara, waaye nag dafa am, dafa la bëgg yow doomu aadama, moo tax mu defal la xéewal yi yépp, di yàkkamti itam nga wërsi ko.
Auzu billah, bismillah, inna wali yi Yàlla. Ma ndokkeel mboolem lislaam bi yépp, teg ko ci loxo yi njabootu Sidi Hadji Malick ci liggéey bii nga xam ni sottalal nañ ko lislaam, lebal ko sunu boroom, ngir xam gi nu xam ni am na fay. Man sallazi yuqridullaha qardan hasanan fa yudaa'ifu lahu. Yàlla ko ko lebal mu fay la, te bu lay fay da koy fulal. Tax ñu jël ay milliards taxawal ci sunu boroom ab néeg. Loolu bu doon àddina képp a leen ñor, milliards yooyu am na fu mu mën a dugg. Loolu tax nag ma jël sama xalima ngir dokkee leen. Bismillah. Sumb ba woon ca démb tey lañ sottal. Xamdan lillaahi, su ko neexoon gàntal. Lislaam ji am na ndam ne néegub Yàlla bii ñu defar, way baax yi nee daa yell. Alxaaji Maalik diine yàgg naa si gée ci ak wetam, naalam ya yàgg àggee. Ay zaawiyaam démb la woon ca baawoon, Ndar ak Ndakaar laa siyama Tiwaawoon. Lu masa am jox diine, yar ay taalibeem, sax ci lebal Yàlla, ña xam ca lañ ko yéem. Xoolal jumaa ji ñu lebal sunu boroom, wóoli ni am na fay, fayam amul moroom. Moo tax ñu jël milliards yu toll nii def ko ci, te xeeb ko pastéefe ku am lëf def ci. Ku wax ni Yàlla ñor na leen kon juumul, jëf yee ko seere ji jumaa nag tuutul. Ku wax ni Yàlla ñor na leen kon juumul, jëf yee ko seere ji jumaa nag tuutul. Lislaam jëlal ndokkeel ci man ak saay moroom, nde sottalal nañ la jumaa ju ñépp yéem. Mag ñaa ko sumbu jiitu bàyyi seeni naal, ci seen njaboot ñu bokk xeetoo axwaal. Mag ñaa ko sumbu jiitu bàyyi seen nawaal, ci seen njaboot ñu bokk xeetooy axwaal. Ku nekk jëf, ku jaar fi dib xalifa, def la mu man lépp ba wàllam mate fa. Waaye ka Yàlla wax ni moo koy sottal, moo di ndonoy mag ña ku kenn dul gàkkal. Sëñ Mbay Si Mansuur, Yàlla buur du jëf di juum, lu mu dogal waxtu wa jot mooy teema am. Sëñ Mbay Si Mansuur, Yàlla buur du jëf ba juum, lu mu dogal waxtu wa jot mooy teema am. Doo song lenn si lu dul ni daan nga ko, sa yéene moo sell, sa jikkoot wane ko. Sa doomi baay yi ñépp ànd laa nangul, te def la baay loo bëgg kenn du gàntal. Taalube yeet kenn desul, ñépp a gëndoo, boole guddeeg bëccëg di jëf cig àndandoo. Mboolem ku baax ku gëm ni Yàlla am na fay, fekk si leen ci jëf ji tey jii ba ñu xëy wubbi ko ak mbégte mu rëy ak xol yu féex. Seytaane képp a mer te moom xolam du neex. Te am na gaa yoo xam ni dañ naan diine rek, naan sunna rek, tariixa léeg mu jeex fi rek. Te am na gaa yoo xam ni dañ naan diine rek, naan sunna rek, tariixa léeg mu jeex fi rek. Jëf yaa ngi nii, tariixa jëf, kon xool leen mujjug jëf ak wax képp, kon nag seetlu leen. Yàlla na Yàlla fay ña jëf ba mu sotti nii, xayral jaza, ku laaj ñu wan la fay gi nii. Ci darajay njool Màkka may xayral wara, ka baax ga jommal gétti kullu man dara. Salaatu rabbihi maa taslimi alayhi wal ali yaraw rajimi wa saxabihil usuudi. Képp kuy ku baax na tàbbi yet ca biir ba tax muy gën a baax. Barke Borom Tuubaa, noo ngi ndokkeel ñépp. Waaw, kuy wax képp ak kuy jëf képp, jëf yee leen di àtte. Saa su nu sottalee, wax yi dem ci ngelaw yi, jëf yi moom des fi. Sëñ Mansour, Yàlla na sunu borom dool ko fay yàggal ak mboolem ñu bokkal lislaam bi, sunu borom gërëm jëf ji.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.